Son numéro 2.
Mi ngi bëgg a nekk sa yàlla de.
Yàlla ci ban? Man benn yàlla.
Yàlla non, mi ngi bëgg a nekk sa yàlla.
Allah rek, Allah xoolal.
Non, mi ngi bëgg a nekk sa
Allah rek, xoolal, moom dafa nekk, déglu ma rek foofu. Bassirou Diomaye moo taxaw bind kàcc ni Sonko, ni d'abord Sonko jàppante na foofu ak Adji Sarr, ce qui est faux. Bi doon avant mu bind enquête préliminaire bi, PV bi dafa réer. Comme waxi Sonko rek naan dañoo war a Bassirou Gueye dafa changé PV bu njëkk bi. Xam nga loolu la bëggoon dëggal naan PV bi dañ ko falsifié. Dañoo mën a kàcc, ci la ñu nekk rek, manipulation.
Non, loolu Sonko waxu ko, rapport gendarmerie moo ko wax.
Même avocat.
Rapport
rapport waxul dara. Loolu ci waa ji rek la bëtam yi. Xool léegi kii ci boppam, comment dirais-je, avocat Sonko bi ñu génnee nee nañ benn histoire amul entre Adji ak Sonko, waxuñu ko.
Loolu ci Sonko laa ko déggee.
Waaye ñoom ñu wax ci, xanaa doo xool télé.
Man laa la wax, ci Ousmane Sonko laa ko déggee, nday mbir ci laa ko déggee.
Soxla ma Sonko di ba informé.
D'accord, man ci moom laa ko déggee.
Man moom intéressé moom.
Waaw, moom moo ni benn coow amul ci seen diggante, yar ak teggin la ko Adji Sarr woon.
Ay avocat am la njëkk a laaj avant muy def conférence am boobu ci buntu tribunal bi. Ousseynou Ngom di loolu amu fa. Te avocat Sonko la. Kon numéro 2 Sonko fen na. Kon parti am fen na. Parti boo xam ne fen na ko lal ak manipuler nit ñi rek. Mais moom bi mu génnee nee na moom tontu na juge bi. Fu mu tontoo juge bi? D'abord mosoo tontu juge bi. Mooy koo xam ne dossier bi commencé ba tey kenn mooy wax muy Adji Sarr. Mos demul ci bi ko gendarmerie ooree, demul. Donc amul enquête préliminaire, bokku ci. Kon PV boobu wax Serigne Bassirou Gueye moom bokku ci. Il n'est pas, dafa bañ. Bi ñëwee juge d'instruction aussi, mu di ko laaj sur le fond, mu ne ko: je ne vous permets pas de me poser des questions infamantes et attentatoires à mon intimité. Boo ko wax de, génne ma benn secret, parce que ñeme ma génne benn secret de l'instruction. Moo ko mu ne loolu laa tontu juge bi. Mu ne ko da pare nga bu def test ADN? Mu ne ko jamais du ma joxe sama deret, mais ne deret booy def test ADN. Moom kay moo bañ a setal deram parce que mënul setal deram. Léegi nag confrontation, pour ñu jàngul ñu leen bëgg a nax. Lan mooy confrontation? Du indi ay preuve de. Dégg naa démb ba tey.
Preuve yi bu ci amee yàqu ko de.
May ma ñëw, déedéet.
Preuve yi Su amee ci confrontation yàqu ko de.
Non, du preuve. Amu ca droit. Xam nga lan mooy confrontation? Définition dañ teg fi dictionnaire bi ak même ñiy dem instruction yëpp. Du ay indi ay preuve, déedéet kay.
Non, yow Yow yaa accusé.
Waaye déglu ma. Waaye du loolu.
Yow yaa ànd ak ki accusé.
Sénégalaises, Sénégalais, permettez-moi de vous expliquer ce qu'est la confrontation dans le bureau d'un juge d'instruction. C'est quoi? C'est quand les déclarations sont contradictoires. Il y a contradiction. Mooy bi ñu laajee kii lii la wax, kii ñu laaj ko mu wax lii, mu am fu ñu woroo, wax ji woroo. Dégg nga ma de, ñu ne leen waaw yéen fii.
Maître.
Wax ji du benn fii.
Xam nga ni ay preuve yàqu ko.
Waaye preuve yi, déglu ma.
Non, dama ni ay preuve ci yàqul confrontation. C'est-à-dire Preuve yi Adji Sarr doon wax.
preuve fa yoon. Preuve avant Déglu ma.
ci ay vidéo ak ci leneen. Mais dañ doon xaar par exemple loolu mu teg ko ci table bi.
Déglu ma, juge instruction du atte. Preuve yi à la barre du tribunal ngoy génne.
Waaw, d'accord.
Dama lay jàngal tuuti droit.
Amul problème, dérangé wu ma loolu.
Dama ni la.
Waaw.
Ñiy wër di wax comme Sonko ak ñooñu di wër di wax, ñoo gën a xam ni confrontation du affaire preuve. Confrontation mooy dañuy xool seeni wax ndax ànd na wala ànd na fu mu réeroo.
D'accord.
Dama bëgg Sénégal yëpp mu leer.
D'accord. Léegi
Confrontation mooy kii wax na lii, kii wax lee, ñu xool fi wax ji woroo, ñu xool ñoom ñaar kan moo ne waxul dëgg. Ay wax waxuma ay preuve de, mais comme kii lànk na du tontu Sonko moom déjà confrontation jarutoon muy am parce que moom du wax. Xëy na juge bi foogoon na ni.
Non, maître.
Comme bañal na ko bu njëkk bañal na ko tontu, xëy na bii paa dina tontu, bii paa mu ñëw.
Maître.
Tontuwul juge bi, tontuwul procureur, tontuwuma.
Non, maître.
Kon confrontation moom moo ko yàq.
Maître Ousmane Sonko.
Adji Sarr tontu na juge bi.
Non.
Tontu na procureur, tontu ma.
Maître.
Bi ma posé question ay Sonko, mu ne du tontu.
Non, yemul ci du tontu, am na leneen lu mu la wax.
Nee na yow waroo nekk avocat. Tu n'es pas légitime. Des avocats yoo ñàkk fayda, dañ la condamné Paris. Man du ama wax ak yow, du ma la tontu. Avocat boo koy nekk du moom moo wax war naa koo nekk wala waruma koo nekk. Ku yabaate la. Joxute des avocats la njëkk a saaga, saaga experts yi, saaga notaires yi, saaga magistrat yi, saaga procureur de la République, saaga doyen des juges, saaga Macky Sall, Antoine Diome, Dior Diagne, ku ne lay saaga.
Respecté wul doomu aadama. Xalif généraux yi mu di leen saaga, sëriñ si mu di leen saaga, bawul kenn. Kon.
Mais li mu lay wax du condamnation bu mu la jox la, nee na. Daf la ko jox nga gis.
Non, dama ne man joxuma dara d'abord, parce que sequma ak moom, parce que man oowuñu ma ak moom. Xam nga, il va créer une affaire dans l'affaire. Man oowuñu ma maag Ousmane Sonko pour ñu génnante ay preuve. Oowuñu ma ma ne Ousmane Sonko pour duñu confronter ñun ñaar, muy génn ay preuve contre man. Yow boo ko waxee sax tuuti ma xaw na ci xeeb sama jeune frère, ndax xam nga confrontation man bokk ma ci. Du ay document, dañu wuti ay document contre man. Kon man nañ confronter pour gagner procès. Maa ngi moom dañu am procès devant le doyen des juges. Xam ñàkk fayda.
Non, daf la récuser rek.
Ñàkk mënoo rek, mënuma récuser nag. Avocat jàmbur mënoo ko récuser. Juge lay mën a récuser, mais pas avocat. Avocat ki ko wóolu moo koy jël mu liggéeyal ko. Man Adji Sarr lay liggéeyal, kon mënuma récuser. Loolu ku xamul droit moo koy wax.
Mais Non, maître.
Non, ku xamul droit moo koy wax.
Mais moom ak argument yi mu teg, li mu la wax.
May ma, dama ne la loolu da doon jaay muus. Xam nga comme mënul tontu ci dañ koy laaj hors sujet. Yaag Adji Sarr, Adji Sarr wax na lii, yow loo ci xam? Mu ne pat. Adji Sarr nee na lii, mu ne pat. Adji Sarr nee na lii, mu ne pat. Juge bi laaj ko yëpp, tontu ci dara. Loolu mooy confrontation.
Yow nga laaj ko lan?
Man loolu bëggoo génne secret Waaw.
Ah non, li génn bari na itam. Xam nga ñun waxuñu, ñun li public la ñuy wax. Mais li publicul kenn du ko wax.
Moom day génne. Moom lu ne lay génne. Moom dafa yabaate.
Waaw.
Moom day génne rek, moo tax di ko tontu d'ailleurs, di ko tontu politiquement. Mais pour ma dugg ci dossier bi yooyu, du ma ci dugg, du ma def erreur boobu.
C'est-à-dire sanction ngay bañ a jëlati rek.
Waaw, loolu lay bañ, mais c'est normal.
Non, c'est vrai.
Yow bëgg juge doo sanctionné la yow.
Non.
Bu la juge bëggul dara ci kër gi, waroo ko def.
Non, xam nga.
Kon des avocats bu ñu bëggul ñu génne secret yi, man du ma ko génnee. Mais li ma wóor daal mooy.
Da nga koo génne, génneeti ko, ñu sanctionné la, sanctionné ti la.
Kañ laa génne ba sanctionné? Mosuma génne benn secret instruction. J'ai jamais été sanctionné à cause, hein, d'une violation du secret d'instruction, mosul am.
Mais maître, sanction bu mujj bi nga ci jël ci lan la woon?
Au des avocats.
Waaw.
Hissène Habré, bi may xeex ak policier bu nu këram, ma war ko défendre, ñu ne ma doo dugg. Ma ne jaral dama sama bakkan. Ñu ne ma avocat wu dem di xeex. Ma ne bu ma bëggee def sama liggéey, Habré yaakaar ma ñu ne instruction, acte bi war a def, war naa am avocat bu ko fekkee.
Non, ak robe bi.
Ak robe bi.
Ak robe bi nga nekkoon.
Xam nga robe bi tam sol ko.
Yëg, non, robe bi.
Waaw, xam nga lu waral loolu? Dama ñëw wàcc ak sama costume vert bu rafet, service garde sama 4x4, ñoo présenté sérieusement, ni leen correctement dama bëgg a assister sama client Hissène Habré. Xoolal, ñu ne ma noo doo fi dugg. Ma ne mais policiers yi xanaa xam waxuñu leen ne avocat client na bu nekkee instruction, lépp lu ñuy def dañ koy oo mu toog fekkee ko, parce que bu ñuy fuyee këram, perquisition, mën nañ fa dugal yàmba, mën nañ fa dugal ay fetal, ko yaa ko moom.
Loolu D'accord.
Donc avocat daf ko war a fekkee. Léegi bi ñëwee ne ma doo ko fekkee.
Waaw.
Ma ne xëy na ni ma sol robe moo tax, te comme acte d'instruction la.
Waaw.
Robe laa war a sol. Ma jëli sama robe sama oto pour ñëw dugg liggéey, fekkee liggéey bi.
Yéeg ci kaw taxi bi.
Waaw, bi ma solee sama robe.
Yéeg ci kaw taxi bi.
Déglu ma, non, loolu dafa am lu ko waral. Bi ma solee robe bi, dafa am lu ko njëkk. Ma dugg ci biir, ma ñëw.
Yéeg taxaw ci kaw taxi bi.
Waaw, maa ko assumé, mais avant loolu dafa am lu ko jiitu.
Ak robe bi toujours.
Waaw, waaye Pape, xanaa bëggoo xam. Bu ma nee may leen man damay assister sama avocat, sama client, ñu bañ. Ma ne xëy na li ma solo robe tax joxuñu ma cër. Damay yemale ñëpp, parce que avocat bu solee robe lay nekk vraiment avocat. Ma dem sol sama robe, ñëw ni leen xanaa léegi dangeen ma bàyyi ma dugg. Ñu ne ma doo fi dugg. Di ma ba wax maa ngi ñuy boyxante boobu. Bëggoon naa wone, maa ko tey, bëggoon naa wone ni violé nañ les droits de Hissène Habré, mooy le droit d'être assisté par son avocat. Moo boo yëgee taxi bi aussi pour wane, pour preuve laa bëggoon wane ni bi ma ñëwee pour assister sama client, ñu bañ, ma sa robe bi. Ñu bañal ma ko. Hissène Habré nekk otage ci biir, ñoom ñoo ñu wër ko yëpp, arbitre Skoda, avocat warul fekkee. Loolu métti na de. Mun nañ li jaral na ma dee tey, ndax ki ma yaakaar ñu xañ ko sama présence, di ko noggutu ci biir këram, te yoon ni lépp luñ koy defloo, lépp luñ koy laaj, dama war a toog. Ñu ne ma doo toog. Ma def scandale boobu pour ñëpp yëg ni Habré bi ñuy def fuy këram, pour bu ñu fa fekkee ay yàmba wala dara taxal ko, ñu xam ne dañoo violé woon ay droit am, ñu annulé PV de perquisition bi. Yëg taxi bi yëpp boobu, je cherchais des preuves pour annuler toute la procédure. Loolu affaire dof de. Léegi nag gars yi ci biir avocat yi am ñoo comprendre yoon, ñu oo ma laaj ma, man leen lii laa ko defee. Ñu ne bon, suspendre les 3 mois, garaawul, assumé naa ko, lu yàgg na.
Man damay assumer, mais masuma violer secret de l'instruction. Kenn masuma sanctionné ci loolu, masuma lekk xaalis client aussi ñu suspendre ma. Kon man damay def sama liggéey correctement, macha Allah. Mais moom naa way demandé naa ñu radier ko. Moom bu ñu may radier ma koy demandé. Avocat yi ñàkk fayda, c'est-à-dire que léegi mosul wax loolu de. Ah, mais xam nga ku ragal da nga problème moom El Hadj Diouf la ragal. Yow nga war a wut ay preuve ñëw pour setal sa der, nga indi ay document contre El Hadj Diouf pour rek du fekkee sa procès, ndax xam nga ne procès bi bu taxawee yow déjà yaa ngi tremblé. Moom rek nga ragal, taal nga këram, faalewu la. Jël nga une armée de 1000 personnes di ko saaga suba ba ngoon jot, faalewu leen. Ñu ne comme ci saaga doyul, nañ leen rey ko. Ñu ñëw ak ay jaasi ak safara ak pétrole, jël rajo sama kër bariste, taal ko, wala dama ko sos, taal ko ni kii dana dellu ginnaaw. Suma mbokk yi ragal daan ma waaw lii lu ko fi jar, Adji Sarr jaru ko, ah lii benn client jaru ko, bàyyil génn ci. Man leen génn, man melu ma noonu nag, man dama ko jox xoxotal. Kon man jéem nañ ma def lu ne pour ma génn ci dossier bi.
D'accord, maître.
Léegi nag nee na mu ngay seeti ay arrêt, mu ngay dem fëleeg, mu ngi seet ay xaritam ak xëy na ca baro bi am na ci ñum yaakaar, am na avocat yoo xam ne moom la ñu àndal, am na ca xëy na ay militants. Ñu ne nañ fexe nuñ dàqee El Hadj Diouf, comme ça ñun ñu am jàmm nag.
D'accord. Alors maître, kon affaire.